Voilà gars yi, yéen ñi nga xamante ni yéen doon toog ci suba ba léegi Imam Malick, gis nañ ñi nga xamante ni noonu la làmb ji mujjee. Yàlla mujj na may ndam ki nga xamante moom mooy Franc. Ñu koy félicité bu baax, mais aussi di encourager Eumeu Sène bu baax, ndax tamit il n'a pas démérité. Liñ ko yabee woon def na ko, mooy wane na fit, wane na njàmbaarte, wane na jom, te loolu mooy l'essentiel bi. Ya waaw, indi nañu lu ne, ah indi na waa Pikine lu ne, mais nag Yàlla moom mooy maye te moom moo ko xañ. Donc dañu koy encouragé waat, di ko wax ni gis nga waa Mbao gis nga ni ñu ko defal, gis nga waa Mbao ni ñu ko defal. Xam nga ci suba ba léegi kenn du
Courage,
gis nga, gis ngeen ko noonu, Eumeu Sène yegsi na, xale yaa ngi koy woyal nan ko Eumeu Eumeu Eumeu.
Ama kese, ama kese.
Ah ah oui, ah oui, mais tamit c'est normal, da daan dem di am ndam, tey Yàlla dogalee nii nangu na, il n'a pas démérité. Waaw, très sincèrement wane na fit, wane na njàmbaarte. Waaw, dama ngi noonu, champion baa ngi wàcc, champion baa ngi wàcc, champion baa ngi wàcc. Ndeysaan, gis nga waa Mbao ni ñu ko teeree ak waa Pikine, ñëpp ànd noonu ak moom demoon, gars yi àndaat ak moom ñibbisi. Gis nga mu rafet. Ndeysaan, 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 ndeysaan. Malick, gis nga ko noonu, champion bi yegsi na, saafonteeg xale yi, saafonteeg supporters yi, wan leen ni Yàlla moo dogalee nii, nangu nañu ko, mais jaajëfal na leen parce que bi combat bi taxawee ba tey booy supporters yi tooguñu.
Dëgg la.
Waa ñi ngi si doon daw de gauche à droite pour soutenir seen doom, pour jàppale seen champion. Waaw, mais nag gis nañ ñi nga xamante ne noonu la mujjee, kon dañu koy jaajëfal moom it, ndax li mu des nii c'est à saluer. Nit des fois bu daanoo day am kersa goo xamante ne bu ñëwee du mën a xool ay supporters am, mais loolu dalu ko.
Dëgg la.
Mais li ko wan loolu moom mooy wane na jàmbarte bi mu demee, wane na fit, wane na lépp loo xamante ni yabee woon nañu ko ba moo waral bi mu yegsee. Gis nga xale yi ni ñu def, dañoo bàyyi seen lépp ñëw tatagal ko, ñëw teeru ko, ñëw épaulé ko, ñëw jàppale ko, ñëw soutenir ko. Gis nga ndeysaan sërëm baa ngi nii, ndeysaan sërëm baa ngi nii, moom it ci suba ba léegi mu ngi doon daw rek.
Dëgg la. Waaw.
Ci suba ba léegi liñ naan mbokk ndey koy jur, ci suba ba léegi mu ngi ci.
Waaw.
Tax daf ñuy leer ni bi combat bi taxawee ba tey yi nga xamante ni moom moo nekkoon jouru combat bi, noonu la ko doon doxalee. Kon moom it dañu koy massawu, di ko jaajëfal ci taxawu bi nga xamante ni mi ngi ko doon taxawu frère am, di encouragé waat bu baax frère am, ndax tamit ku dem ba am titre roi des arènes amatoo looy prouvé.
Déedéet.
Waaw, ku dem nekk champion d'Afrique amatoo looy prouvé.
Déedéet.
Xëy na nag waaw, Yàlla mooy dogalee nii, te làmb tamit moo baaxoo ni mel, da ngay dem daan, suba nga dem ñu daan la. Waaw, nii rek lay demee, sport la woon, sport la woon.
Waaw, loolu la de.
Ñuy félicité waat bu baax Franc bu baax. Waaw, ndax moom it gis nga mi ngi wane ni am na cër ci làmb.
Dëgg la.
Waaw, mi ngi wane ni am na cër ci làmb te mi ngi koy wane. Gis ngeen ni nga xamante ne noonu la bëree, ba Yàlla may ko ndam. Kon ñu félicité ko waat bu baax a baax, di encouragé waat encore une fois Eumeu Sène bu baax, ndax tamit
Gisuma Boy Niang, mais xam naa moo ngi defar ngemb li de.
ah mais xam nga tamit lépp mën a ne, parce que Pikine la ñu wax ak Parcelle. Pikine moo fi am Parcelle, Guédiawaye, Thiaroye, yu demee noonu. Mais boo xoolee 100% yi nga xamante ne ñoom dañu koy wax seen biir, dañu koy jëfe te dañu koy wane. Tey Aïcha ñoo nekkoon fii, boo xoolee ci suba ba nii waa Pikine amul ku ñu gëj a gis sax, gis nañ ko tey. Ñi ñu gëj a gis ñëpp tey gisoon nañu leen. Waaw, mais nag gis nga Yàlla moom mooy dogalee nii, te ñoom it nangu nañu ko. Waaw, nii la mënoon demee te demee na nii. Sport la woon. Waaw, tegoon nañu ko ci sportivité, tegoon nañu ko ci fair play. Alhamdulilah la ñuy wax, mooy ak lu ci mënti am ndam li Sénégal lay des, ak lu ci mënti am. Waaw, c'est nous dans nous. Waaw, nii rek la mënoon demee. Ah, gis nga supporter yaa ngi nii, waa Mbaaw yaa ngi nii, Ne ko ak lu mënti am ñun nangu nanu te waaw duñ lu mus a bàyyi, amul découragé, loolu la ko xale yi doon wayal. Waaw, kon daal ñuy jaajëfal ñi nga xamante ñooñu doon topp ñoom it. Waaw, ndax ci suba ba léegi ñu ngi woon fii nga xamante ni moom mooy ci Mbaaw.
Mais gisuloo ni amaat, gisuloo ni làmb ji dafa mel ne ci loxo xale yi la nekk fi jamono tolloo.
Mais tamit xam nga loolu c'est très normal parce que àdduna moo saxul. Imam Malik, boo xoolee lamb ji avant ñoom Tyson am na ñu fi woon.
Waaw, dëgg la.
Ñoom Tyson bi ñu ñëwee ñoom Yékini dem nanu. Ñan ñoo fi newoon? Ñoom Balla Gaye ñoo fi nekk, ah ay ñoom Modou Lo, ñeneen ak ñeneen ñu mel noonu.
Dëgg la.
Te it ñooñu it dañuy dem rek, un jour viendra dañuy dem seeni rak yi ñëw, ku ci mel ne ay ñoom Ada Fass yi, ay ñoom Liss Ndiago yu demee noonu. Te ñooñu it luñ fi yàgg yàgg dinañu dem, seeni ay rakki rakkat ñëw.
Barki dem barki dem gis nañ ku mel ne Bombardier déclaré. Est-ce que mënuñoo xaaraat ci ñeneen ñi?
Ah mais lépp mën na ne parce que tamit xam nga doole xale ak doole ndaw du doole mag ak doole xale du benn. Ah waaw, ñoom daal xam nañu bu baax li ñuy def ndax am nañu staff boo xamante ni moom mooy régler loolu. Mais daal li nga xamante ni mën nañu ko wax moom mooy doole mag ak doole xale du benn. Waaye nag tey gis nañu Eumeu donte mag la waaye wane na jàmbarte. Parce que lii c'est la première fois ki nga xamante ne moom mooy Franc dund lu mel nii, dem ba gaañu ci, am combat dem ba gaañu. Waaw, ñoo xam ni daal mu ngi noonu. Kon bu fekkee 8 minutes man na ñu sant internet yi ndax ci suba ba léegi ñoom it ñu ngi ñu doon topp. Nii ñu ko defee fii nga xamante ni moom mooy ci Mbaaw, suñu yeneen correspondant yi noonu lañ ko defee ca Parcelle.
Dëgg la.
Waaw, pour wan leen ne dañ ko équilibré 50-50. Ñun détaché woon nañ ñu ñëw fii ci Mbaaw, ñeneen ñi ñu ngi woon foofu ca Parcelle.
Waaw.
Waaw, pour ngeen xam ne rek dañu fee nekk pour ñi nga xam ñoom ñooy sénégalais yi, surtout ñi nga xam ñoom ñoo nekk ci diaspora bi, ndax à travers suñu direct yi la ñu mën a dund li nga xamante ni moom mooy actualité tey bi. Ndax actualité tey bi àdduna da ko doon xaar, pas Sénégal rek.
Dëgg la.
Ndax boo xoolee bi lamb ji taxawee ba tey nii mu xamante ne jeex na ko ci jàmm, ñëpp ñu ngi doon xaar ni muy demee. Nii nag la mujj demee. Kon ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa diaspora bi ñu ngi leen di jaajëfal, ah di remercier sénégalais yëpp, di remercier amateurs yi, mais aussi di féliciter waat encore une fois promoteur bi nga xamante ni moom moo tëggoon làmb ji, ah ak yeneen promoteur yi nga xamante ni tamit ñu ngi fi, ndax saison bu neexoon la. Saison bu neexoon la. Boo xoolee ay bés bi ñu génn rek, waaw, amoon na affiche yoo xamante ni c'est à saluer, c'est à féliciter. Waaw, kon ñoom ñëpp dañ leen di jaajëfal, di leen wax ni xam naa semaine, xam naa saison prochaine incha allah moom mooy dàq.
Waaw, ñu waajal màggal bi.
Kon waaw, ñu kon instant li ci des lu dul màggali, ah ndax lii moo taxoon gars yi dama gën a woon Touba, ah ñoom Imam Malik jekk nañ, ah ñoom El Hadj jekk nañ, ñoom Doudou jekk nañ, ah gars yi ñëpp jekk nañ. Kon waaw, Doudou pare na tey, jaar na fi, Doudou pare na.
Duudu jekkoo.
Kon ñu jaajëfalaat internet yi, di leen remercier, di leen wax ni lii moo amoon ci bis ni ki tey ji nga xamante ne ñu ngi ko doon xaar, mu nekkoon le 3 août 2025 diggante Eumeu Sène ak ki nga xamante ne moom moo nekk Franc. Kon jaajëfal nañu leen te di leen jox beneen affiche incha allah. Merci gars yi.